Dañu ànd ak kilifa boo xam ne dafa bëgg xale yi, te moom dafay wax chaque fois bu ngeen di def dara, yéen vous oubliez toujours les enfants, alors que xale yi kenn waru leen fàtte, parce que nee na mag yi su ñu amee ay jàngoro mën nañu waxal seen bopp, mais xale yi mënuñu waxal seen bopp. Loolu moo tax tey ñu ne consultation bi nañ ko ciblé, nañu jël cible yi uniquement xale yi. Loolu moo tax ñu def.
Ñaata xale ngeen prévoir consulter?
Waaw, biñ ko waree def école, on avait prévu pour 700 élèves, parce que école bi ma nekk 700 élèves moo fa nekk. Donc ñun pare woon nañu pour jël 700 élèves yëpp defal leen consultation gratuite. Di rappeler ne que ni consultation bi, ça concerne ophtalmologie pour bët yi, dentisterie pour bëñ yi, ak lu ñuy wax pédiatrie, nga xam ne lépp loo xam ne ci wér-gu-yaram xale la dañ koy saytu, ak lu ñuy wax dermatologie, nga xam ne pour kii la, pour der la. Donc loolu yëpp maanaam quatre spécialités lañ jël indi ko, fu ci nekk ñu def lu mel ni lu toll ni ñaari médecin minimum yoo xam ne dinañu saytu xale yi, dina mën a gaaw. Donc ciblé woon nañu pour 700. Donc léegi boo gisee ñu délocaliser ko fii, dañu boole léegi xale yi commune bi yëpp, muy élèves yi ak les non élèves, parce que loolu lu mel ni dañ ko bëggoon def ci école yëpp, mais gannaaw tere nañ ñu ko ci école yi ndax ne dañoo dafa rax mbirum politique, te ñun santé xale yi kese moo ñu jox. Lu ñuy wax benn plan de suivi, dañu ne bu ñu gisee xale yi nga xam ne dañ leen détecté ay feebar yoo xam ne ñii ci ñoom, pare nañu te lëkkaloo nañu ak docteur yi nga xam ne ñoo fi ñëw ak hôpital yi ñu jógee pour que ñu mun a continuer di leen yóbbu ci hôpitaux yooyu pour ñu mun a continuer faju. Donc loolu moo tam prévoir nañ aussi kuñ fi détecté sa bëñ, nga am problème mu bëñ wala problème mu bët, lunette yi nga xam ne moom lañ la war a jox, surtout yi ñëw fii, docteur yi ñëw fii, pare nañu parce que def nañu convention ak ñoom, dinañ leen suivre, dinañ leen jox ay lunettes. Ñi nga xam ne seen problème mu bëñ la kii tamit, bu fekkee ay prothèses la, dinañ leen kii. Donc daal y a un suivi à l'issue de la détection.